Dañ ko dooree, Ibou, sa dëkk wala sa réew Burkina Faso. Foofee nag benn ONG daal dafa joxoñ baaraamu tuuma ay supplétif yu armée, nee na daal dañoo faat 28 ci ay civil.
Waaw soxna Fatou, muy lu yees yoo xamante ne rek mu ngi aju ci 29 yooyee ñu faat di ay civil. ONG bi nag dafa jàpp ne rek l'armée bu Burkina Faso moo amal li ni mel. Ñoo nag nu ñu leen boomoon rek gannaaw rek bu ñu féetee nouvel an bi noppi. Kilifa yi nga xamante ne rek ñooy yeewu foofu ca Burkina nangu nañ massacre boobee nag gannaaw ba ñu masawoo famille yi nga xamante ne ñoo ñàkk. Nee nañ dinañ ubbi l'enquête ngir xam ci li nga xamante ne moo sabab faatu supplétif yooyee bokk rek ci l'armée bi. Ñoom nag dañu bokk rek ci ñi nga xamante ne yenn saa yi dañuy wala sax jàppale l'armée bi ci li ni mel. Ñoom nag ñoom ñoo faat lu toll ci 28 civil. Bu ñu demee ca Ukraine, foofu tamit lu toll ci 89 soldat lañ fa faat ñu fekk baax foofee ca Russie. Loolu mu ngi xew ca Ukraine gannaaw ab cong rek bu ñu amal gannaaw bi ñuy màggal rek wala sax li nga xamante ne mooy njeexitalu at bi. Loolu nag dafa mel ni yokku na, ndaxte ca altine bi ñu paas weesu bi ñu doon wax rek dañu jàppoon ne lu toll ci 63 la woon, waaye yokku na lool. Li ko waral nag, démb kilifa yi nee nañ gis nañ ay corps yu bees, ba tax jamono ji l'enquête bi moom ubbi nañ ko rek gannaaw bu ñu taxalee ab commission ngir xam ana lan moo sabab li ni mel. Ca Nigéria tamit am na ñeenti agent de sécurité yi ñu faat ci ab cong. Loolu nag ab woto boo xamante ne dañ ci dugal ab ndel ba mu kalaate nag ci bët gànnaaru Nigéria ci la def boobule njombe nag. Attentat bi nag dañu jàpp ne mu ngi xew ci dëkk boobee ñuy wax Imo, te mu nekk rek ci fu sori lool fi nga xamante ne mooy capitale ba. Ki nga xamante ne nag mooy benn kilifa di Ekedi Okim, moom nag ancien gouverneur la woon, ci cortège am rek lañ nekkoon doon ko gunge gannaaw bañ leen songee. Moom nag jot na rëcc rek ba amul benn gaañu gaañu ci boobu la cong. Ca Gambie moom, gouvernement ba am na ñaari civil ak benn policier bu ñu njort ne rek seen loxo dafa laale ci ñu doon nas ngir amal foofee ab coup d'état. Gannaaw ab communiqué nag bu ñu fësal ci kaddu porte parole ba, nee na am na ci ñoo xamante ne teg lañ leen loxo, mu aju rek ci ñaari civil yooyu ak benn policier. Ci fàttali nag dañu jàpp ne dafa am ñoo xamante ne rek ay kilifa yu ñu ràññee la foofu, yoo xamante ne ñu ngi leen doon waajal. Lu ñu bëggoon rek mooy teg leen loxo, bu ko defee ñuy utiliser ñooñee rek ngir mën a bañ intervention étrangère am. Bu ko defee li nga xamante ne moom la ñu sumboon rek ngir mën ko amal mu mën ci rëcc. Communiqué boobu nag kilifa yi ñoo ko amal. Ci fàttali rek am na juróom-ñaari militaire yoo xam ne daanaka jot nañ leen teg loxo ci li ni mel. Ci Espagne moom, seetlu bi mooy atum ren ji li nga xamante ne ñoo doon tukki di ko jaarale ci yoon bu lewul, maanaam ndox meek li ni mel, wàññeeku na bu baax a baax buñ ko méngaleek li daan xew at yi yëpp, ndax 100 boo jël 25 yi wàññeeku na ci bu baax a baax. Loolu nag gouvernement ba nee nañ li ko waral mooy seen lëkkaloo ak réew Maroc bi nga xamante ne fi nga xamante ne mooy côte Andalouse, Ceuta, archipel des Baleares ak îles Canaries. Loolu am nañ fa ab taxawaay bu mucc ayib ba tax na ñooñee mënatuñ fa romb. Beneen niñ ci njort rek mooy lu aju ci benn mafia boo xamante ne moom lañ fa tegoon, moom ñu teggi ko. Soxna Faty, ñu jeexale ko ak République démocratique du Congo. Foofu nag soldat bi mujjoon di ancien combattant bu guerre mondiale deuxième bi, moom faatu na. Dinañ ko denc ci 6 fan ci weeru janvier, ci weer bi ñu nekk. Ñu ciy waajal nag ay xumbite yu rëy ci kookee di Albert Kuyunku nag, di kilifa boo xamante ne bokkoon na ci 25,000 soldat yi bokkoon ci armée Congo belge yi doon jàppale réewu Belgique ci at yooyu. Kooku nag jot na am ay raaya yu bëri yu bàyyi ko ci roi Philippe bu Belgique ak itam Vladimir Poutine, gannaaw bu ñuy waaj màggal rek 70eelu anniversaire njeexitalu guerre mondiale deuxième ba. Soxna Faty.
Jërëjëf Ibou Diouf. Xibaar yi biti réew yi buur na ëllëg incha Allah lay dellu siwaat. Léegi léegi ñu dem ci météo bi, ànd ci ak Ajaratu Oumy Samb.